Toroxal. Xëy suba dem ba xam ni fa la mën a yem, plafonné na, xam ni Ousmane Sonko ak ay tactique am ak li nga xam ne moom mooy ay pexeem, xam na ni gaayen bii du Karim, gaayen bii du Khalifa Sall, mënuma koo tee bokk. Mu ne laagi naa laver sama bopp, naa setal sama bopp maag samay ñoñ. Ngeen fàttaliku dernière sortie bi muy def ak journaliste yi, moom Macky Sall ca palais ba, journaliste wala boog njiitu Soleil bi ñu naan Yakham Mbaye posé woon na ko question, ne ko: Macky Sall, yaa ngi dem, waaye nooy def ak sa njaboot gi? Ñoo ma yóbbante ci yow question bi, man laaj la ko: yaa ngi dem, waaye nooy def ak sa njaboot gi? Soo demee, kan moo leen di protéger? Xaw ma ndax yéen a ngi fàttaliku question Yakham Mbaye boobu ou pas. Léegi nag kon Macky Sall, il a essayé de protéger ses arrières, il a essayé de protéger ses amis, comme nguur gi nguurum amitié la woon ak mbokku famille Faye Sall ak xaritoo ak képp koo xam ne bokk na ak yow gis-gis. Yakham Mbaye, ba mu ko laajee question boobu, déggeen lam ca tontu woon, te amnistie bi mooy tontu bu leer bi, mooy bañ na ko ba ñoom bañ defee dialogue bi, paa yi bëgg dialogue yi ak Maître El Hadji Diouf jàkkaarloo woon ak moom, ne ko d'accorduma ci amnistie bi, waroo amnistier. Macky Sall dafa ne ko: noppi leen, amnistie bi sama amnistie la. Xaw ma ne yéen a ngi koy fàttaliku, mooy bi muy njoowaanu noonu, yéen a ngi fàttaliku loolu. Kon ne ko amnistie bi sama amnistie la. Kon Macky Sall, képp ku taxaw ne amnistie bi pour keneen la ku dul boppam, moom daf koo avoué. Yakham Mbaye laaj na ko nooy protéger sa gars yi, moom toog na ñu koy contester, ay nitam di contester amnistie bi, mu ne tëj leen seen làmmiñ te def li ma leen sant, amnistie bi sama amnistie la, dama koy def. Kon encore une fois, rappel boobu daf ci am solo. Bi ñu ñëwee ba war a teg amnistie bi, Pastef dafa am benn gis-gis bu mu ci amoon. Ku sell kii ci sama ginnaaw dafa laajte ndax amnistie bi su dee pour génneen xale yi kese yi nga xam dañ leen tooñ tëj leen, jarul amnistie, mën nañoo def non-lieu total ñu génn. Kon jàpp naa ni amnistie bi jaru ko. Ñu ne ko déedéet, dañuy amnistie. Mu ne kon laaj leen ndax amnistie bi crime de sang yi ci la ñu bokk. Foofu laay ñëwee pour wax lâcheté wu nitu système ak lâcheté wu ci soxna Aïssata Tall Sall. Vraiment man bugguma bañ nit, mais vraiment ndaw soosu man bugguma ko quoi, parce que damaa xam ne seytaane képp, maanaam dafa fees dell ak seytaane. Man mën naa sax digérer tuuti Macky Sall, mais ndaw soosu mënuma ko digérer, parce que yaay la quoi, parce que jigéen la quoi. Mais nu muy façonné, dama xam ne elle est très dangereuse, parce que góor sax mën na bon, du impacter lu bari ci société, mais jigéen su bonee rek, maanaam jigéen mooy société quoi. Te soxna soosu dafa bon quoi, billaay wala dafa bon, elle est fausse, maanaam dafa faux. Te dama je m'explique pour ngeen xam ndaw soosu, elle est très dangereuse. Bi mu defee loolu, ñu laaj ko, député yi laaj ko ko avant plénière bi, moo bi laa fàtte, laaj nañ ko ko ñoom Birame Souleye Diop, mu ne leen amnistie bi bokku ci. Ci suuf, ci suuf lañ ko ko laaj, mu ne leen bokku ci, crime de sang yi bokku ci. Waaye gars yi, ils sont très intelligents, maanaam dañu smart. Ñu ñëw ba plénière ci pénc mi, ñu laajaat ko ndaw si, ndaw si ne leen amnistie beeg yépp ci la bokk. Vidéo, les vidéos sont là. Crime de sang yeeg torture yeeg lépp ci la bokk. Vidéo yaa ngi ci internet bi. Soxna Aïssata Tall Sall, tey ma gis soxna Aïssata Tall Sall di jubiler parce que Conseil constitutionnel dafa ne loolu ci la bokk. Mais léegi man nan lay def quoi? Man ok, of course, ma bañ a teel a ñëw en besoin. Léegi bi mu nee ci la bokk, Ousmane Sonko ak i ñoñom ne ñun voté wuñ ko ndax xale yi ñu rey maanaam duñ ñu gën a gore. Macky Sall, comme ni mu ne woon man loi bi sama loi la, mu imposer ay député am. Boobu moo am majorité à l'Assemblée. Ñoom Abdou Mbow mii di cëppi cëppi tey, ñoom ñoo voté woon loi pour impunité am ci ñu rey tey. Ñoom Abdou Mbow ak ñoom ki nga xamante ni moom mooy Aïssata Tall Sall, ba ci Thierno Alassane Sall mii di cëppi cëppi, recours bii mu def nii defu ko woon keroog. Biñ Macky Sall ne crime de sang yi dañ koy éliminer, dara xewatul, nañ gas lépp suul. Thierno Alassane Sall, recours bii mu def ci loi wu Amadou Ba bi, mu ngi ko fekk defu ko woon ak te bu ko defoon ci Conseil constitutionnel rek, loi amnistie bi du jàll, wala boog crime de sang yi du ci bokk. Kon il avait l'occasion de le faire avant, mais defu ko.
Kon Thierno Alassane Sall, il a été toujours, li Ngagne Demba Touré wax démb ak Jean Michel Sène, ma leen di féliciter seen conférence de presse bu am solo bi, mooy il était toujours un opposant boo xam ne c'est contre Ousmane Sonko. Il était un élément de Macky Sall dans l'opposition. Loolu moom, of course, dama ko confirmer. Léegi bi loolu xewee, ñoom ñu voté seen loi. Je pense que voté nañ seen loi. Kon bi ñu voté seen loi, kon je pense que tey loi boobu noonu suñ ko dindee, pour man ñoom dañoo war a wax ni dañoo am défaite. Léegi nag, li tax ma indi leen historique bi yëpp, c'était juste pour ngeen comprendre fan lañ jóge ak fan lañ ñëw ak lan moo taxoon jug loi bi, donte yéen a ma ko gën a xam, ak kan moo moom loi bi. Léegi nag, bi ma jàngatee loolu ba pare, ma ñëw ne leen peut-être mu nekk technique, mais man dama jàpp ni waa Pastef ba tey dañoo prêter le flanc. Mën na am nag, parce que Pastef juriste yi fa nekk, jàpp naa ni mënuñu ñàkk xam-xam ba di jaar ci yoon bi te gisoon yoon bu gën a gaaw. Mooy yoon bu gën a gaaw mooy lan? Mooy pourquoi loi d'interprétation te mënoon a interpeller wala boog laaj avis conseil constitutionnel rek mu tontu la. Tey lii, pour man, lii Thierno Alassane Sall def tey ba crier victoire, pour man Pastef moo ko waroon a def ci loi bi. Pastef moo waroon a laaj avis conseil constitutionnel, parce que pour man li ngay seet moo ngi nii. Pourquoi créer? Xoolal temps bi ñu perte yëpp ci ay interprétation, ñu nekk fi di leeral askan bi, mais les traités internationaux wone na ni Sénégal munul loi amnistie, munul crime de sang munu ci bokk, parce que dañ signé ay traité ak ay contrat ak adduna bi ci loo xam ne torture la wala rey wala crime de sang. Munul ñun suñu loi wu réew, même bu ko ñun, même buñ ko nangoo, loi internationale yi nanguwu ko. Kon suñu constitution réew munu koo nangu. Kon ñun, pourquoi pas ñun Pastef, ñun mënuñu woon a dem interroger directement conseil constitutionnel? Kon lii la ñuy tontu, on avance. Kon heure bi ubbi woon nañ dossier yi bu yàgg. Duñ fi may Thierno Alassane Sall ay buzz bu mu am, duñ fi may tey kulunaa yi jug di sibile naan ñun ñoo am ndam. Peut-être manque d'intelligence la, wala boog mu doonoon peut-être benn choix boo xamante ni choix bi xëy na baaxul, wala boog mu nekkoon tactique politique peut-être. Mais man gisuma Pastef lu mu gagné ci man de, gisuma lu mu ci gagné man, parce que ñun liñ doon wax, of course, loolu la conseil constitutionnel confirmé, waaye loi bi ñu dugal da ko rejeté, parce que dafa ne bokkul ak constitution réew mi. Xaw ma vous me suivez pas. Maanaam dëgg la, ñun li ñu bëggoon am nañ ko, waaye fañ ko bëggoon jaar, conseil constitutionnel dafa ne fii du jaarukaay bi, parce que ku méngoowul ak yoon. Ku ko wax loolu mooy dëgg, ku ko bañ a wax loolu mooy dëgg. Kon loolu lan la? Je pense que bu dee am nañu victoire ni nu bëggoon a amee victoire ba mu ngi mel ni ñaari mbër di bëre, nga bëggoon a yenu mbër bi ba ci kaw, dóor ko ci suuf, far nga jël tànk bi mu fakkastalu, taat bi tegu. Xam nga sa yéene moo doon nga yenu ko, mais am nga victoire, mais na nga bëggoon a am victoire amee woo ko victoire. Dañu waxante dëgg, am nañ victoire, parce que li ñu bëggoon mooy sunu doom yi ak crime de sang yi ak li ñu waxoon du ci bokk, loolu bokk ci te mus cee bokk. Te amoon na yoon wu gën a gaaw, mooy laaj conseil constitutionnel AVM mu tontu ñu. Bu boobaa dootul am ay débat assemblée, dootul am temps biñ perte assemblée di voter ay loi, di voter projet de loi, nekk ci débat yi ba Badara Gadiaga di ñu fi saaga ay di saaga Ousmane Sonko. Loolu yëpp lu ko indi mooy Amadou Ba moo doon wër ci plateau yi pour leeral askan bi lan mooy loi amnistie bi, interprétation bi. Te ñun amoon nañu yoon bu gën a gaaw, te je pense que ñoom Amadou Ba ay juriste la, ñooñu ëpp xam-xam, ñooñu gën a xam ni bu ñu saisiroon conseil constitutionnel mu wax, parce que conseil constitutionnel aussi bëgg naa ñu def foofu réforme. Man bëgg naa ñu réformer waat, def ko cour constitutionnel wala ñu déchanger conseil, parce que conseil constitutionnel tey ji mënul autosaisir. Kon yow kilifa goo xam ne da ngaa nekk sa kër, yow buñ la laajee lu jaadu wala lu jaajul mën nga cee wax, waaye mënoo tëb tëb wax ni lii moo jaadu wala lee jaaduwul. Moo tax politiciens yi, ma bëgg ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye ñu changer lu baree bari loo xam ni système bi moo ko tegoon pour bañ mbir yi di leer. Parce que mënoo ne conseil constitutionnel mooy charte ndayi réew mi, la constitution, nga xam ne loi wak délai, règlement wak charte ak lu mu mën a rëy, conseil constitutionnel moo féete kaw. Bu loi lu maa lu muy rëy rëy rëy, ndogalu conseil constitutionnel moo ko féete kaw. Comprendre nga? Président, décision bu muy jël lu mu rëy rëy, ndogalu conseil, maanaam décret présidentiel bokk, ndogalu constitution moo ko gën a rëy. Ndax exemple, Macky Sall jël na fi décret ak élection yi, conseil constitutionnel annulé décret bi, jàpp élection. Mais xoolal ñooñu rôle bi rëy bi ñu amee, ba pare ñu utal leen ay limites.
Imaginez leen conseil constitutionnel su fekkoon ne mën naa autosaisir. Macky Sall bi mu nee naj na day amnistier, moom day autosaisir ne ko booy amnistier yi de fait yii nga xam ne dañ koo signé muy ay traités internationaux yooyu mënoo koo amnistier ndax ay torture ak ay crime de sang du ci bokk. Day def lii mu def nii tey, keroog la ko doon def, ndax bu boobaa du xaar ku ko saisir, moom mooy jugal boppam. Kon nañu fexe ñu def ay réformes, changer conseil constitutionnel bi, jox ko beneen doole ba muy mën di autosaisir comme ni procureur di autosaisir. Kon man loolu proposition bu may def la. Conseil constitutionnel dafa war a am doole di autosaisir. Loolu mooy sens bi. Su fekkee yaay kilifa kër gi, yaay yor charte kër gi, waaye boo gisee kuy jalgati sa yoon du ci nekk tant que laajuñu la sa avis. Te des fois sax ñu laaj la sa avis, nga ni ki la laaj il n'est pas compétent. Te du ñëpp la mën a laaj avis, dafa am ñu la mën a laaj ak ñu la mënta laaj. Dafa am nombre de députés bu la mën a laaj ak nombre de députés bu la mënta laaj. Kon conseil constitutionnel boobu jarul ñu réformer ko. Comme ni ma nee nañu réformer waat justice bi, ñu changer li nga xamante ne mooy détournement des deniers publics, def mu nekk crime, dañ ko war a def li mu nekk délit, dañ ko war a def crime, parce que sàcc alalu askan crime la. Ni sàcc bëy nekkee crime, sàcc milliard moo ko war a gën a doon crime. Mais si suñuy loi fi mu toll nii, sàcc bëy crime la, waaye sàcc milliard délit la. Te politiciens yi ñoo ko organisé noonu pour aar seen bopp. Comme yéen ñi fi nekk nag du ngeen ay politiciens, da ngeen a ñëw def politique gu Seydina Mohamed. Mënoo leen indi charia, waaye teg leen, bu dee mënoo leen indi charia parce que mënoo leen ko, mais indi leen loi boo xam ne dafay maandu yem ci ñëpp, comme ni ko constitution réew mi waxee, nous tous on est égaux devant la loi. Te loi yi ma gis ñun ñëpp tolloowuñu ci. Kon déjà erreur boobu laa gis ni tey bu Pastef, bu opposition bi dee crier victoire, of course Thierno Alassane Sall de xawma ko amul victoire, mais moom mi dugaloon recours bi am na victoire, parce que ñoom dañ ne woon fi ko Amadou Ba bëgg a jaar du foofu. Loi bi dafa am ñu mu visé, loi d'interprétation bi baaxul, te pourtant loolu la conseil constitutionnel confirmé ne c'est anticonstitutionnel. Waaw, nan la nit di nekkee juriste, nekk parti au pouvoir, di déposer loi boo xam ne c'est anticonstitutionnel ba ñu koy rejeter, te nga amoon yoon bu gën a gaaw pour dem saisir conseil constitutionnel bi ay Amadou kii tey saisir conseil constitutionnel bi nga xamante ne tey Thierno Alassane Sall moo ko saisir. Mais ñun parce que amoon nañu opportunité saisir ko, te ça sera plus rapide parce que lii la ñuy tontu et on avance. Kon je pense que li ma wax moom laay waxaat, mooy Pastef li mu bëggoon am na ko, parce que crime de sang yi ak ñi dee loolu bokk ci te mosu cee bokk. Waaye loi ba mu déposé woon pour jaar ko fa, dañ ne ko loi bi baaxul. Kon bu ndam dee am, wax dëgg yàlla, ña déposé woon loi bi bañ mu jàll ñoo am ndam, muy ñoom Thierno Alassane Sall. Léegi nag bu dee nag ndax parce que ndax ñoom am nañ li ñu bëggoon, ñoom Aïssata Tall Sall ñiy fen. Aïssata Tall Sall moom torox, maanaam nit ku torox la rek, parce que munoo taxaw tey défendre Aïssata Tall Sall. Macky Sall bi muy bëggee teg loi bi, Aïssata Tall Sall moom moo doon défendre loi bi à l'Assemblée nationale pour mu jàll, pour crime de sang yi ñu effacé ko. Tey Aïssata Tall Sall moo bind naan mbirum justice du mbirum xawma golo xawma di moom di jibile quoi. Yow nga ni woon lii crime de sang yi, yow sax da nga ne woon loi bi kenn mënu ko laal, di tëkku nit ñi, def ay conférence de presse di tëkku nit ñi ne kenn waru ko laal, loi bi kenn waru ko di tëkku nit ñi ne ñi dee ñëpp ci la bokk, défendre ko ba sa majorité présidentielle, sa majorité assemblée voté ko, nga taxaw zibile. Tey ñu ne la la nga voté woon doonu woon loi, du dëgg du yoon, ngay zibile waat. Kii est Aïssata Tall Sall? Ah man je n'ai rien compris. Yow nga jël ab projet de loi défendre ko assemblée, sa majorité voté ko, nga imposer ko sénégalais yi ne leen seen doom yi ñu rey ak seen jarbaat di ñu rey ak ñu ñu toroxal, ñu ñu torturer, c'est fini, julli tubaab. Loolu la Macky Sall bëgg, loolu lay def. Tey sart nday réew mi ne loolu ngeen defoon pendant des années, wala boog li ngeen defoon assemblée, yow ak sa parti, ne leen loolu c'est anticonstitutionnel. Ba pare loi internationaux yëpp, crime yi ngeen bëgg a suul, kenn mënu ko suul ci àddina, amul benn réew bu koy suul. Léegi yow Aïssata Tall Sall jugaat di zibile sama gars yi. Léegi Aïssata Tall Sall jugaat di zibile. Kon je pense que Lii lépp peut-être sunu xëy na peut-être pouvoir bi la rek. Man pouvoir bi laay joxaat, parce que tey kaay ma wax leen importance bii nii yëpp ñii di am ci sunu kanam, pouvoir bi moo desee mat lu mu doon kese. Parce que quand il s'agit d'agir rapidement et simplement, tu dois le faire et on avance. Mais chaque instant dañuy nekk naan politiquement correct ak ay yoon ak ay di ko séq ak ñoo xamante ne du ñu ay gor, du ñu ay nit. Kon man je pense que bu fekkee ni ci wàllum loi bi, loi d'interprétation bi bu Amadou Ba bi, Conseil constitutionnel daf kaa rejeté. Loolu mooy dëgg, da ko rejeté parce que dafa ne ko fi nga bëgg a jaar du foofu, constitution réew mi nanguwu ko. Te sax yow lii ngay bëgg a am ne li nga ma bëgg a laaj sama avis nii, mais riwaayu réew mi moo mënul nangu ñu rey ay doomu réew mi, toroxal ay doomu réew mi, ba pare ñu fàtte ko. Ba pare sax du loi réew mi kese, waaye loi yi ñu signé sax ci àdduna bi dañ koo nanguwul far. Kon kay il fallait passer par là, Amadou Ba, c'était plus simple et plus rapide à mon avis. Kon nag su opposition bi jógee di cëppi cëppi, mais ils ont raison, ils ont raison, parce que fa nga bëggoon a jaar loi bi, conseil bi nee na la c'est anticonstitutionnel. En tant que nag un juriste et quelqu'un qui est député de majorité, nga jël loi boo xam ne yaa ngi ko bëgg a jaar foo xam ne du jaarukaay bi, buñ ne lee mais du jaarukaay bi mooy am nga defet, nañ waxante dëgg. Donte nag la nga bëggoon, conseil constitutionnel nee na la jarul woon sax ngay ñëw ci man. Kon sax yow ñaari problème nga am, mooy li nga bëgg loi bi nangu na ko, yàgg na, avis dong nga ma doon laaj, ma tontu la si rapidement te doo fi jarante dem assemblée. Ñoom Cheikh Bara xëy fajar dem di rang, ñu jàpp ci booy yi nar leen a pëtëm. Ñoom kii defe naa ñoom kii ci lañ leen naroon a pëtëmee, ñoom Lamine Niass ak yi, yooyu yëpp mënoon naa ñàkk. Ndekete da nga doon xëy rek benn seen majorité député yi, ngeen xool nan ngeen di bindee rek, laaj conseil constitutionnel, comme ñoom ay muuma lañ, ngeen laaj leen rek ñu tontu leen rek, c'est plus simple. Cheikh Bara du xëy fajar gàttaay bi di dem assemblée, ñoom Cheikh Thioro Mbacké di jóge Touba wengal mbaxana bi, ndekete yooyu yëpp mënoon naa ñàkk. Kon je pense que à mon avis, à mon niveau, man jàpp naa ni c'est le pouvoir qui a peut-être prêté le flanc ba gars yi nekk fii di cëppi cëppi. Léegi nag comme le coup est déjà parti, mais ñun li ñu bëggoon am nañu ko. Léegi nag je lance un message à tous les procureurs nañu, parce que Seydi Gassama, Amnesty International, daanaka xale yu bëri maa ngi koy jaajëfal. Kooku moom bu nee société civile la dama koy tàcc, ute naag pa dialogue, ute naag Alioune Tine pa dialogue. Kooku moom nu mu duggee pale rek lay lijjanti moom. Waaye Amnesty, Seydou Gassama, xale yu bëri jëlal na leen ay avocat, famille victime yu bëri defal nañ leen ay autopsie, maanaam dossier yëpp daanaka en majorité jàppale na famille victime yu bëri ba ñu am ay déjà am nañ seen i document wu bopp. Ba nga xamante ni tey plainte bu ñu ko defee tey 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 ñu suba ñu commencé topp ñi nga xam ne ñooy commanditaires yi ak ñi doon def crime yi. Kon maa ngi tàccu Seydi Gassama, kooku société civile la, chaque jóg na ànd ak xale yi depuis mars 2021, utal leen avocat, utal leen ay dossier, conseil leen juridiquement lu ñu war a ut. Ñi am nañ certificat médical, def na leen ay autopsie ak ay contre autopsie, ñi bal rey ak leneen yëpp ñu ci ëpp am nañ dossier yi, documents yi, maanaam am nañ documents yi déjà. Kon li des rek mooy les procureurs ak les ñi yor wàllu justice bi ñu bañ koo def naan ñu le temps de la justice n'est pas le temps des hommes ak yooyu. Bu ma ko fi déggee damay ra ci laa nar a nag commencé tàkk nag. Gis nga comme conseil constitutionnel nee na leen hey, ñii ñu rey musu cee bokk te xalaatu cee bokk, suba suba war nañoo commencé ibbi dossier yi, tàmbalee woos ñi rey doomu Sénégal yi. Ñu bañ koo def comme bu Covid bi nga xam ni rapport bi pare na depuis daaw, ñu téye ko fi ba barki Dembo Ndiaye lañ commencé di woo par benn benn. Ngir Yàlla ak yonent bi, justice bu ma guutumaa dégg le temps de la justice et le temps des hommes. Xaar nañu nag, askan bi xaar nañu, askan bi xaar nañu de, askan bi dañoo xaar ba daaw la woon yi ñenn ñi 2021 ba léegi ñu ngi xaar. Kon amatul le temps de la justice et le temps des hommes, le coup est déjà parti. La cour conseil constitutionnel tranché na, nee na nañu jox nit ñi seen àq. Kon justice bi na jël ba pare. Famille victime yeeg ñu ci bëri yor nañ seen i preuve, image yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi, lépp leer na.
Kon amatul le temps et la justice et le temps des hommes ak ay dañuy jël sunu temps ak ay man kenn du ma teg pression ak loolu bëgguma kaa dégg man. Waaw, nañu dem droit au but, ñu traqué li nga xam ne ñooy commanditaires yi ak ñi torturer ak ñi rey ak ñi jàpp askan wi, tëj leen, gaañ leen ci kaso yi, surtout maa nag ñu torturer Pape Abdoulaye Touré. Kon nag gars yi, maa ngi leen waxoon ni y a ni victoire ni défaite, mais la forme qui est la mère, la forme qui est la mère, la justice, je ne sais pas, de la justice, la forme. Lan nga bëgg a wax yow? Non, non, victoire moom saa yi bu ñu fekkee waxante nañ dëgg, dama ne la ñi dugal recours bi ba ñu rejeter loi bi, ñooñ ñoo am victoire. Waaw, ñi dugal recours bi laa wax ba ñu rejeter loi bi, parce que ñoom dañ ne woon fa ngeen bëgg a jaar baaxul. Te bu dee Thierno Alassane Sall la moo am victoire. Ah, man de loolu laa gëm, parce que loi bi dañ ko rejeter en fin de compte, dañ ko rejeter, dañ ko rejeter ba pare na la yow dara woon sax ngay def lii da kaa rejeter ba pare yedd la. Conseil constitutionnel da laa rejeter ba pare ne la yow mii yii temps bii nga perte yëpp daf koo jarul woon, parce que torture ak crime de sang, mais loi réew mi mosu koo nangu. Waxuma la nag international, yow bu ñu la attewul fii sax, boo génnee France ñu porté la plainte, dañ lay jàpp. Kon constitutionnel yemul ci rejeter loi bi, mais daf laa réconforter ne la yow mii kat temps bi nga perte nii jaru ko woon, il suffit que nga bindoon ma laaj ma sama xalaat rek, ma tontu la nga dem sa yoon. Léegi nag li ñu war a fexe mooy conseil constitutionnel mu bañ a nekk koo xam ne day toog nekk ko attentiste, kilifa nekk sa biir kër, kër gi di toj munoo réagir tant que neewuñu la papa jugal. Instant yi jàpp leen, waa exemple laa leen jox, jàpp leen conseil constitutionnel lu réew mi niñ ko tëggee mooy que moom tant que kilifa gu lu ku toog ci këram, doom yi di xeex, kër gi di toj, moom du wax tant que kenn benn doom bi neewu ko papa doo wax ci lii, indil ko ay preuve yu tax mu mën cee wax, moom mu mën cee wax. Waaw, est-ce que kooku kilifa la? Léegi li ñu war a fexe mooy réformer conseil constitutionnel muy mën di autosaisiru, nga xam ne bu ñu bëggee dugal loi boo xam ne jàllul mu autosaisiru wax, ndax moom conseil constitutionnel li mu dug li mu maanaam ndogalam moo gën a kawe sax décret présidentiel. Jox naa leen exemple léegi ci Macky Sall, décret bi mu jëloon éliminer élection yi, conseil constitutionnel décret la jël éliminer ko. Kon je pense que sama gars yi maa ngi leen di bàyyi, maa laa gasama suma mag suma xarit, maa ngi lay siyaar gars yi suba ci beneen yoon ci heure bi. What's up guys? How you doing today?
First official day.
Ah, man, it's a nice day today.
Yeah, but the allergies.
You have allergy?
Yeah.
Yeah, doing well.
You too, bro.
Thank you, bro. Eh gars yi, maa ngi leen di bëggee, maa ngi dellu si liggéey bi. Donc c'est pas victoire mais c'est réponse politique. Waaw, c'est waaw Kabiru, waaw Kabiru nangu, waaw nangu naa ba tey. Kenn ku ne mën na am nu mu ko analyser, kenn ku ne mën na am nu mu ko gisee, mais daal mënoon na ñàkk quoi. Man à mon niveau man jàpp naa ni mënoon na ñàkk, mais nag politiciens yi moom Pastef en quelque sorte Amadou Ba nu mu mën di metti politicien la, xëy na ñoom am nañ luñ ci jublu, xëy na xam nañ lu tax ñu doon def yii, mais man je vois que ni en tant que sénégalais simple nekkuma mën a am yenn information yëpp, dama jàpp ni c'était une perte de temps. Waaw, c'était une perte de temps parce que ba pare may opposition bi aussi ñuy rebondir di cëppi cëppi, te yooyu yëpp mënoon na ñàkk. Waaye nag nañ jàpp ni rek ñii di cëppi cëppi nii yëpp ñoom ñoo voté woon loi bi, ñoom ñoo buggul woon ñu kii ko ñu àtte ñi ñu rey. Kon ñoom bu ñu wëlbati waatee di kontaan, kon ça veut dire que bu ñu leen di woo ñuy wuy ji, ah xëy na dinañ kontaanee nii rek. Waaw, comme ñoom ñoo rayoon suñu doom yi ba pare def loi bu ko effacé, ñu xëy suba ne leen seen effacé bi ngeen effacé effacé wul, dañ kaa bindaat, ñoom ñuy cëppi cëppi ne ñoom ñoo amaat ndam. Ah xëy na yàlla daf ñuy bëgg a dimbali rek, bu ñu leen commencé jàpp du am contestation, parce que ñoom ñoo nangu ni rey nit ak torox. Ba pare li ci gën a neex aussi, conseil constitutionnel daf ci réconforté waale waa Pastef, parce que ñoom dañ doon wax ni ñun dañoo bëgg a nëbb suñu bopp, parce que ñun ñoo doon toj, ñun ñoo doon taal Auchan yi. Xamal na leen ni ay toj ak ay yàq loolu maanaam taxul warul tax ngay rey nit. Kon manifestation loi réew mi terewu ko, même lu mu violent violent warul tax ñu rey la. Kon ñi ñu rey ak ñi rey nit ñi, ñooñu la loi mënul baal, mais ñi doon toj ak ñi doon yàq yi ngeen di attardé wu, ñooñu moom seen droit constitutionnel lañ doon manifester. Xëy na loolu lépp lu nit di manifester mën naa ëpp, dafa dégénéré comme ni France di manifester muy dégénéré, États-Unis di manifester muy dégénéré, mais doo gis ñu rey fa benn nit. Waaye yéen jeunes yi dañoo génn di manifester ngeen rey leen, te.
Te rey boobu nag la ñuy tere, te rey boobu kenn mënu koo baale, torture kenn mënu koo baale, jàpp nit di ko tëcc di ko gaañ kenn mënu koo baale. Kon encore une fois, li Pastef bëggoon am na ko, yoon bi mu ko bëggoon jaaree nag lañ na ko du yoon boobu. Waaw kese, mais Pastef moom li mu bëggoon am na ko. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo amul luñ bëgg fi mu toll ni buñ jógee di sibile, ah da ngay jàpp ne xëy na gémmiñ a leen jàpp wala dañoo dof. Man looloo laa jàpp. Yow li nga bëggoon, Aïssata Tall Sall, li nga bëggoon amoo ko. Non vraiment, loi bi nga dugaloon ne rey yeeg yëpp ci la bokk, ñu xëy ne la yow da ngaa yàpp nit ñi sax, loolu musu cee bokk. Yow nga jug di sibile ba pare di xas waa Pastef, di wax ay goloog ay lu nekk. Kooku moom elle ne va pas bien, something is wrong, am na lu doxul ci bopp gaay gel boobu. Kon gars yi, maa ngi jégaluwaat. Donc maa ngi béggewaat ñëpp. Ah ok guys, see you tomorrow.